Rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku jullit ñi seetaan ci actuthies.com, ñu ngi waat fii ci xadara Seydi Alhaaj Ahmad Baro Ndiéguène, mu nekk nag kenn ci kilifa diine yi nga xam ne ci biir Sénégal wërngal këpp ñëpp ràññ nañ ko, tamit xam taxawaay bi nga xam ne moom la amoon tamit ci li nga xamante ne rek mooy tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Ginnaaw loolu nag, tey njabootam di amal gàmmu bi nga xamante ne tey ci biir Thiès wërngal këpp mooy gàmm bi ci njëkk am CRD, muy comité régional de développement. Mu nekk nag taxawaay boo xam ne Alxaaji Ahmad Ndiéguène taxawee woon na ko diine ji. Tey ñu ngi fii ci kër porte parole bi nga xam ne moom mooy Serigne Ahmad Cissé Ndiéguène. Ñu war a waxtaan ci li nga xam ne rek moom moo aju ci gàmmu gi ak tamit ci fii Sénégal toll, muy contexte boo xam ne pandémie Covid 19 moom moo ko gagné. Li ni mel, ab communiqué génne nañ ko, muy xadara Alxaaji Ahmad Ndiéguène daal di ci yëkkati ay kàddu jëmale ko rek ci li nga xam ne mooy geste barrière yi ak tamit taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a amee lii di gàmmu 2020. Li ni mel, dañuy bàyyi rek ki nga xam ne mooy porte parole Serigne Ahmed Cissé Ndiéguène mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci askan wi, ñu teewlu ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu ngi nuyu mbokki réew mi yëpp, di nuyu waa réew mi, di nuyu bitim réew, di nuyu umma islamique bi yëpp, di leen ndokkeel, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci àddina bi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi sant seen média bi, di leen ci ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen ba li ngeen di jottali yépp Yàlla na doon lu dëppook lu neex Yàlla, mu doon jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Defal leen ko ubbeeku ci zahir, defal leen ko ubbeeku ci baatin, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Période bi nga ñëw nag dafa doon période boo xam ni li tubaab yi wax période charnière ci l'islam moom lañ koy mën a tudde, ndax ak gëggunu ca gàmmu ga, waaye fan yu rëy yi nga xam ni mooy 17 fan, 18 fan ci weer wi di safar, lu mu gàtt gàtt dégg nañu magi Yàlla yi nga xam ni Yàlla cëral na leen ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ak ca kat mi yàmba Sëriñ Tuuba ak tukkeem bu rëy ba nga xam ni ba mu indeen moom la ñu indil, ñu di ko sagoo ci réew mi, di ko sagoo ci àddina bi ba nag ni bu dul dara rek fa tabarakalla weer wi moom seddu nunu ci. Bu ko toppee itam weer wi gàmm gi day ñëw, kookoy seen kilifa di seen yaakaar te tax nu doon sonn, te lañu am itam balle ca loola nga xam ne moom la ko Yàlla defal moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ñu ne dañuy guddee guddeem ndax juddoom ñu di ko màggal. Yàlla nañu ko muurloo ni ñu ko daan defee at mu jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama wax ne mag Yàlla yi cër yeleen ci Yàlla defal te nu seddu ci seen kilifa fi nu yaakaare seen lépp te su fi la seeni cër yi balle, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu annoncé guddi juddoom, kuy jullit di ko sago fii nag ci Sénégal, fii ci Thiès. Cheikh El Hadj Amadou Baro ku ci ràññeeku la, ndax néew na lool nga gis fi taxawal guddi gi 1886. Cheikh El Hadj Amadou Baro ba mu jógee Tëngéej ca fa mu doon jànge ci najaayam Tafsir Birane Cissé mi nga xam ni moom la ko bàyyam dénkoon ca Kasaas ba mu fay jóge, ne ko soo dee laxas nga laxas jëm ca sa nijaay, mu mottali la sa alquran, defal la sa tarbiya. Ba mu jógee ca njàng mooma la wàcc si fii ci ndigalul Ki nga xam ne moom la ko sëriñam boole loon, muy Chérif Sidi Mouhamed, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mu defal ko tarbiya ba mu ko defal itam, joxoñ ko ne ko Jànqin mooy sa barab, boo demee fa la lépp di fekk. Mu ñëw fi nag 1885 fii ci gendarmerie boobu bi nga xam ne route de Saint-Louis ci Thiès. Foofu la dem at ma dellu si, Chérif Sidi Mouhamed jóge Tëngéej ñëw ne ko nag sama maam waxul fii, kaa ñu dem. Mu ànd ak moom ba ci fii ci buntu kër gi. Guy gi ñu booba nee na guy gu tuuti la, mu joxoñ ko ne ko ci kanam fii zawiya bi nga fi def mooy zawiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii ci sow bi mooy sa dëkkuwaay. Mag Yàlla yëpp nag fekk ko fi, moom Seydi Hadji Ahmad Baro, mag yëpp fekk nañ ko fi. Mu nekk fa at mooma nag, ba mu ñëwee nekk fa, fa la tàmbalee moom tamit di màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nëgëni si. Buñ ko wàññee 135, 136 ans la booba ak léegi. Mag Yàlla yëpp fekk ko fi nag, koy gàmmu. Bari na ci wax dëgg Yàlla ñu wax ne gàmmu bari na ca mag ñu ci roy Cheikh El Hadj Amadou Baro. Forme yi nag mën naa wuute, waaye forme bu njëkk ba jàng alquran la woon. Xasaayid yi nekk ci Ibnu Muhayyab ñu di ko jàng. Njàngam alquran mi itam, kaang yi nga xam ne dañoo góor gi defar na leen, ñooy jóge ci buntu kër gi dem ba ca zaawiya ba, wër guy gi, dellu si di tari di kii, mag ñi di leen topp. Bokk na ci ñi leen daan topp sama turando Tafsir Amad Jama mi nga xam ni jarbaat la ca maam Alaaji Amadou Baro. Fa tabarakallah, foofa la gàmmu gi tàmbale. Jigéen ñi ñu toog sol seen yu yiw, muuru, ñu jox leen ay dog ñu di ko zikkar. Fa tabarakallah, mag gàmmu gi cosaan li foofu la. Ñuy dem nag ba mu jël forme yi mu jël. Addina bi fekk ñu suñu fi addina ci wax dëgg Yàlla roy ci maam Alaaji Amadou Baro, Yàlla it def ci sutura. Fa tabarakallah, moom la ñu woy sunu woy jur Alxaji Mouhamad Ndiéguène nag, bu àggee niveau bi mu àgg moo ko fa yóbbu, ndax itam ku nekk xam na jamono yi mag ñi jafe-jafe yi am. Waaye nag fa tabarakallah moo ci mujj, moom góor gi Alxaji Mouhamad Ndiéguène di sunu woy jur, tabarakallah, yéegal ko niveau boo xam ni ni léeg-léeg nga dem ba nangami nag ñu rey ko. Te bu njëkk dañ daan siim cere rek. Waaw, booba loolu foofu la ñu toll. Kon nag fa tabarakallah, loola nag Yàlla di ko doxal ba nëgë ni nag ren alhamdulilah ñu ngi ko bëgg a taxawal, ndax Sëriñ Muniru mi nga xam ni mooy xalifa xadara bi, di xalifa Alaaji Amadou Baro, di xalifa Alaaji Mouhamad Ndiéguène, waxtaan na ak njabootam, rakkam yëpp, consulté na leen, wax na ak ñoom, laaj na leen seen xel, laaj na leen seen xalaat, ba ñu ne mën nañ ko taxawal. Li tax ñu doon ci déngi déngi mooy xew-xew bi am ci réew mi, mooy mbas mi nga xam ni dafa lëmbal àddina bi, dafa lëmbe àddina bi, rey ay millions ngi nit, faagaagal ay économie, waaw, jaxase réew yi. Waaw, waaye nag nun bu nu wax dëgg Yàlla, bu nu sante Yàlla, ñun Sénégal, bu nu sante Yàlla li mu ñu defal, bu ñu ko xoolee ci yeneen réew yi dinañ xam ne dara xewu fi. Waaw, waaye nag terewul ñu nit lii ni mu fi xewe nii masu fee xew. Kon nag xew-xew bu rëy la ci ñun. Kon nu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla dàqal nu ko. Ñu ne nag kon itam borom réew mi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa itam def ci ay jéego ci wàllu santé. Kilifa ñi nga xam ne ñoo ko war a saytu ñëpp, kenn ku ci nekk taxaw. Ñu ngi leen di ñaanal ñooñu waa santé bi, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Taxaw nañ taxawaay bu rafet ci seen risque, ndax mën nañ ci gaañu, mën nañ cee faagaagal, mën nañ ci lu nekk, mën na ci am ci ñoom, waaye ñu ngi ci fa tabaarakalla, Yàlla na Yàlla jàppale leen. Léegi nag tabaarakalla, ñoom borom xam-xam yooyu seen xam-xam màcc ci wàllu santé, joxe ay ndigal. Waaw, noonu mesure barrière yi ñuy wax mooy nañu takk masque, mooy comme yu masque yi ñu am, Waaw, nañu raxas suñuy loxo. Buniyal islam ala nadaafa, yonent bi waxoon nañu ko bu yàgg. Kon bu nu ko bàyyiwul woon ba tabaarakalla. Waaw, yonent bi waxoon nañ ko mbas bu am itam, te am na loo xam ne yonent bi waxoon na ko, mais jamono ko feeñal ci temps Pasteur. Ndax bi ñuy wax rage bi, fekk na yonent bi wax ne: iza wala al kalbu fil inaai faxsiluhu sab'a marratin wa sabia bi turab. Yonent bi wax ne bu fekkee ne xaj dafa naan ci seen ndab, na ngeen ko raxas juróom-ñaari yoon, ba ko juróom-ñaareel boole leen ko ak suuf raxas ko. Xam nga loolu beneen affaire la. Kon ku dégg mag léegi ñuy wax ne nañu raxas suñu loxo yi, nañu kii ak yooyu ndax balaa bi, kon ñooñu dégg nañu xadis yonent bi. Waaw, mag ñi nag mësuñoo jóg ci loolu. Waaw, ñu ne itam ngeen jël ay distance, saafonte ba mètre bi. Bari na ci yoo xam ne sax xaj na, dañu ciy dengi dengi. Waaw, parce que itam boo ko xoolee itam, l'islam li mu xamu mooy saafo, àndandoo, dajaloo benn bu nuy julli, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk. Waaw, wone cofeel yooyu ñu ne la léegi yëpp dootoo ko def. Boo dee ko doy waar, danga naan ñii dañuy xeex l'islam bi. Waaye nag lu ñu mën a def nag pour mbas mi jóge fi, dana ko jar. Waaw, ndax dana ko jar, ndax yee yëpp nag yu baax la ci lislaam, ñu te kiyal ñu ko. Waaye nag am na ci loo xam ne du faraayit, du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay digle la yoo xam ni dañ koo kii ak yooyu. Bu ñu ca accès nag léegi, nga xam ni fi mu nekk loola, bu fekkee ne war nañu mën a tax ñu fanq mbas, fa tabaarakalla, dañ ko war a def. Te itam du dara sax nag, ndigalu kilifa yi la, ndax Yàlla bi muy wax dafa wax ne topp leen ma, topp yonent bi ak ndigalu kilifa yi, ñi nga xam ne ñoo jànkonteeg ak seeni mbir. Kon bu dul dara, loolu waxu Yàlla jooju te mooy dara, kon war nañu ko topp, bañ koo neenal, ndax buñ ko neenalee mën na am la ñu cay dal, ñun duñu ko xam. Waaw, kon nag mën nañu ñun itam fa tabaarakàlla luñ ci war a taxaw ci wàllu googu ñu taxaw ko ci. Waaw, luñ ci mën a def ñu def ko ci. Waaw, fa tabaarakàlla, incha Allah. Fii nag fa tabaarakàlla Yàlla defal nañu sutura, ndax itam xew-xew bi am na, ñu wax ne dañoo war a dund léegi ak mbas mi. Waaw, korite gi am na, tabaarkàlla, taxaw nañu, kori nañu, nit ñi ñëw nañ ci jumaa ji, nit ñi ñëw nañ ci jàkka yi, organiser nañu na ba dara mujj ca. Tabaski ji ñëw na, mbooloo mi daje nañ, ñëw nañu biir kër yi, mbooloo yi daje nañu, def nañu te dara teguwu ca, fa tabaarakàlla. Kon nag lii itam loolu tax ñu dàkk ko foofu ne war nañ koo mën a def itam te dara du ci am, incha Allah. Kon dañuy ñaan xel Yàlla bi mu ñu digg joxe xel yoo xam ne dafay xalaat, dañuy seet lu jaadu. Waaye réew mi nag, alhamdulilah, li fi xew léegi kenn xamul lu mu doon, coow yi daa bari. Waaw, da ngay wax alquran sax ñu firil la ko nu leen neexe, ngay wax xadis yonent bi ñu firil la ko nu leen neexe. Kilifa day wax ñu tëf làmmiñ, fëf làmmiñam, waxal ko lu mu waxul, interpréter ko. Déggal rek li ñuy interpréter leen mag ñu Yàlla yu baax yi. Waaw, Alaaji Amadu Baro mi ñu koy interpréter, maam Serigne Touba ni ñu koy interpréter, maam Alaaji Malick, wax yoo xam ni ñoom waxuñu ko, ba ñu koy wax Yàlla tax ñu wax ko. Nga jël ko léegi bëgg fi mu nekk dugal ci sa leneen, di ca wax la nga cay wax, ba pare ne ci moom nga wéeru. Waaw, tooñ la loolu, tooñ suñu kilifa yi la, te loolu baaxul. Loolu moom réew mi nag yàqu na ndax wax. Waaw, te loolu itam ku tekkiwul dara, teg ñàkk tekki dara gi mooy xamoo, xàmmewoo, jiitewoo, kenn wax loowu la, nga ne fojjet di wax lu ne nga wax ko, parce que nee nañ am nañ liberté d'expression. Loolu musiba la. Waaw, kon nag loolu yëpp jar na seet, jar na sànni fële. Lii am solo daal mooy nanu topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak sunu kilifa yi, ñu wax ñu def, ñu tere ñu bàyyi. Kilifa yi nguur yeeg loolu itam nag, bu fekkee ne it li ñuy digle Yàlla la, ñu topp ci. Bu dul loolu ñoo ñooma yem kepp. Yàlla leen sagal, jox leen ay barab ñu téye ko. Waaye nag am na loo xam ne buñ ci duggee di ko wax ñu di ko def, dañu war a lànk. Waaw, waruñoo nangu. Waaw, dañu nangu. Alhamdulilah, ñu ngi ñaan ci Yàlla nag, Yàlla nag defar réew mi, def fi jàmm, def fi sutura, def fi teraanga, def fi ay xéewal, def fi juboo. Waaw, dëgg, def fi it nangu kilifteef. Waaw, Waaw, parce que li ñu ñàkk ci réew mi mooy ñàkk kilifteef. Ku nekk defe nga ne boo amee dara ci sa bopp wala nga am mbubb mu rafet sol ko, yaay sa kilifa bopp, kenn dootu la wax nga nangu. Waaw, kon nag yooyu yëpp nag moo jar a seet fa tabaarkalla. Waaw, ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla gën ñoo jubal ci li nga xam ne moom la bëgg, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Très bien. Toujours en prélude gàmmu bi buy door, dina am ab CRD, comité régional de développement. Service technique yi jël ci ay engagement. Ñu at yi ñu weesu, est-ce que respecté nañ li nga xam ne mooy engagement yi ñu jël nguur gi?
Waaw, xam nga ñun sunu gàmmu gi nag, ñun dañuy wax ne su nguur ñëwee ñu gàmmu, su nguur ñëwul ñu gàmmu. Sunu yéene ak sunuy bëgg-bëgg ci Yàlla lañ ko wékk. Ñu ngi def li ñu man, boo waxee ñu ne def nañ li ñu man, waaye nag lii koy mottali di ko baaxal daal, ñun li nu gëm ci loola la ñu sottee, waaye yaakaaruñ ne gouvernement koy defar. État nag la ci la nu bokk, war nañ cee bokk, bu nu ci booleeg bu ñu ci boolewul, bu ñu jàppaleeg bu ñu jàppalewul, bu ñu faaleeg bu ñu faalewul, bu ñu considéré bu ñu considéré wul. Fii barab bu ñu war a fonk la, bu ñu war a faale la, bu ñu war a àndandool la. Sidi Ala Maam Alaaji Amadou Baro, mag Yàlla yi fi nekkoon yépp cër lañ ko jox. Maam Alaaji Mouhamad Ndiéguène bi mu fi jóge mooy doyen des chefs religieux, le patriarche doyen des chefs religieux du Sénégal. Mag ñépp jox ko cër bo. Te barab boo xam ni itam mag Yàlla yaa ngi koy wax sànq, mag Yàlla yépp wàcc nañu fi, amul ku dul Serigne Touba. Te Serigne Touba, Maam Alaaji Amadou Baro daje na ak moom ci résidence bi fii biñ ko fi indee muy dem. Maam Alaaji Malick, Maam Ablaye Niass, Thierno Dramé, Serigne Thiénaba, Serigne Pakala, mag ñooñu ñëpp ku ci nekk ñëw nga fi, fekk nga fi Alaaji Amadou Baro. Imam Makka ñëw na fi, imam Madina ñëw na fi, mufti Caire ñëw na fi, mufti Iran ñëw na fi, mufti Beyrouth ñëw na fi, mufti Damas ñëw na fi. Ñëpp wàcc nañ fii. Dawaali yi naar yi de yi nga xam ne bokk ci kër Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, doon ay yoon dawaal yi, doon sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ku ne wàcc nañ fii ci kër gii, wàcc nañ fii ci barab bi. Kon barab la boo xam ni fa tabaarakalla, boo ko doon seet ci réew mi, bu parparloo amul, boo ci wàññee ñaar doo wàññ ñett. Waaw, kon loola ku fonkul barab bi nag, yow xamoo li xew. Ku ko fonkul mooy état, muy gouvernement, muy nguur, muy kilifa gu fi nekk, muy lenn, muy kërug diine, muy lenn. Ku xamul loolu kon respecté wuloo dëgg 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 baaxu Yàlla ak def defu Yàlla. Waaw, waaye nag ku ko respecté te topp ko itam, incha Allah di nga ci gis ndigal, di nga ci gis dara. Waaw, dañoo gëm nag ne incha Allah ku ko topp Yàlla dana la ci defal dara, ndax barabu barke la. Ndax ñii ñëpp duñu fi jaar affaire bii nul, c'est pas vrai, nul. Mag ñi jaar fii ñëpp, te ku ci nekk Yàlla moo la fi indi, dara indi wu la, du parparloo, du dara. Waaw, kon nag yooyu yëpp nag bu amee nag, barab bii di gàmmu, gàmmu gii nuy gàmmu di ko def depuis 135, 136 ans. Kon barab bu ku gàmmu nun dinañu gàmmu, ku gàmmu nun dinañu gàmmu. Waaw, ni nuy gàmmoo nag itam dinañu respecté lépp loo xam ne yoon teg na ko ne lii la ñu war a def, dinañu ko def incha Allah. Ànd nañ cee nag it kilifa yi, kilifay kër gi yëpp, kilifay xadara bi, ndax Sëriñ Muniru consulté na ñëpp, ku mu ci war a waxal wax na ko, ndax situation bii kenn du ko mbuxum mbuxum wax lu la neex, def lu la neex yow rek. Waaw, ñëpp a ko bokk. Kon nag moom fa tabaarakalla, gàcce ngaalaama, def na loolu li mu ci war a def, def na. Ñun ñëpp it kenn ku ci nekk li nga ci war a taxaw di nga ci taxaw incha Allah. Yéen itam ñu ngi leen ci woo, ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ñu ngi woo ñëpp fa tabaarakalla. Fii kat fa tabaarakalla, kuñ ci woo it war ngaa ñëw. Waaw, waxuñu nag, waxuñu kuy ñëw it da nga ñëw ci condition yi nga xam ne ñun moom la ñuy établir, mooy jàmm, sutura, dal, respecter barrière kii yi nga xam ni moom la ñu kii ci mbas mi nga xam ni moom moo Yàlla ko indi ci réew mi. Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seen télévision bi, seen kii yëpp, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla suturaal leen. Yéen it Yàlla na Yàlla ubbi leen ci zahir, ubbi leen ci baatin. Yàlla nañ leen dégg ci yi nga xam ni média yi gën a kawe lañ leen di dégg. Yàlla na ngeen muurloo yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu doon seetaan ci actuthies.com, muy ay kaddu yi nga xamante ne muy kaddu Serigne Ahmad Cissé Ndiéguène, di porte parole bu xadara Ndiéguène. Ñëwaat na ci historique bi nga xamante ne moom moo samp xadara bi, waxuma ci digg Thiès waaye ci digg Sénégal. Wax tamit kilifa diine yi nga xamante ne ñëw nañ fi fas kóllëre ak ki nga xam ne mooy Alxaaji Ahmad Baro, ba ci njabootam gi mu fi bàyyi di Alxaaji Ahmad Ndiéguène mi nga xam ne tey yóbbu na gàmmu gi fii nga xam ne fii la toll tey. Mu nekk tamit loo xam ne dañuy faral di wax ni famille Ndiéguène ñoom ñooy les princes de la famille de Cheikh Omar al Fouti radiallahu taala anhu, illustré par Serigne Astal mi nga xam ne bàyyikoo na fi yàggul dara. Li ni mel nag ren daañ ci ànd ak actuthies.com pour digtal leen ay xibaar yu wér te wóor, waaye tamit événement bu am solo ci contexte Covid 19 bi nga xam ne Serigne bi mu ngi ñaaxaat ci mesure barrières yi, waaye it di jaajëfal waa kër docteur ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci lii nga xam ne mooy Covid 19. Di leen jox di daje ci beneen numéro, incha Allah.